Sénégal dañuy taxaw.
Ba nga ko ne Pape Thiaw, coach ne répond pas, coach bul tontu.
Bul tontu.
Bi nga koy wax non boobu dañu bëgg ndeysaan défendre sa dëkk, défendre sa coach.
Boobu nag direct ma yëngal parce que dégg naa lu bëri di laajte la question, la question, mais du woon question en fait.
C'était quoi?
C'était un commentaire sur un coup de gueule de Pape Thiaw. Pape Thiaw moo ñëw def coup de gueule parce que lu ñu fàng tamit kenn du ko jeex. Ñun ñëpp fekkee nañ. Rabat ku fa demul tam gis nga image yi, mais ñun dañuy dem fekkee. Xam nga journaliste nag ni ñu koy waxee, daf ci bokk terrain. Journaliste moom du plateau kese, du bureau kese. Ku nekk nag peut-être ak sa choix. Mais terrain ci ngay xamee loo xam ne ci ngay amee benn plus boo xamante ni da ngay fekkee. Parce que nettali loo fekkee ak lu ñu la nettali doon benn en général.
Dëgg la. Tout à fait.
Parce que kiy nettali mën na am lu ko rëcci wala ay détails yu sew yu mu bàyyi, te tous les détails comptent.
Tous les détails.
Léegi nag bi ñu fekkee, bi ñu filmé, bi ñu wanee Pape Thiaw bi mu ñëwee conférence de presse, il a le droit ni mes joueurs sont en danger. Bi mu waxee loolu nag, benn Marocain jël parole, dem commenter ci li mu wax ni lu tax muy wax ni Maroc, di ko jiiñ Maroc te di ko jiiñ CAF, te ko xam organisation, même si la CAF c'est l'instance faîtière, xam ne Maroc d'organisation Locale bi.
Mais le pays d'accueil exactement.
Léegi nag loolu noonu foofu la jógee, mu dem commenter ci coup de gueule bi. Léegi nag moo tax ñu ni ko bul tontu parce que coup de gueule la, coup de gueule la.
Coup de gueule la effectivement. Tonton Abbas, soxna baal ma, tonton Abbas, ñëw nga jëlaat li nga jël parce que lii mu nga fi teg nii ay Médé Alpha ah réew mi. Waaw, yooyu yëpp mi ngi dugg, ñu ngi tiitaale. En tout cas mi ngi noonu. Pour man sax Formose moo may daal di junj dara, mais soxna li nga wax lu am solo la. Pays d'organisateur bi la, kon am na yoo am te ne manquement yi ci moom la, mais heureusement ba deret yëngoo nga ne ko coach ne répond pas.
Pas une question.
Yaa pànk nag.
Non, du question pànk.
Mais fulla la, fulla ak fayda la.
Waa, dafay toll foo xamante ne si Pape Thiaw, man j'ai eu la chance d'être avec Pape Thiaw au CHAN.
Ndeysaan.
Bi ñuy dem CHAN foofu, journaliste yi fa nekkoon bariwuñu woon.
Tout à fait.
Bokkut ak comme CAN nga xam ne nit ñi dañuy mobiliser wu, fexe ba yegg si pour fekkee, pour bokk mu bokk ci seen expérience. Mais compétition yu mel ni ay CHAN, ay U17, U20, dañu am chance peut-être fekkee ko. Du ñëpp ñoom ñoo ko fekkee. Fekke woon nañu ko, fekke woon nañu la fa xew, te dañu fa taxawaloon suñu dëkk. On n'était pas nombreux.
Tout à fait.
Mais taxawaloon nañu fa suñu dëkk, ànd ak moom ba mu jël ndam li, te du denc ci histoire du Sénégal.
Loolu am na.
Looloo tax nag keroog bu ñu ko waxee loolu, bëgg ko nappaaje ci biir conférence de presse, di wane ni seen dëkk la ñu nekk. Ñun itam.
Dëgg la.
Deret yëngal.
Ah Loolu mooy yoon de.
Deret yëngal.
Du question ñun bu ñu génnee dañuy fekk man boog personnellement te samay confrères et consoeurs, gis naa ci ñoo xam ne tamit seen jikko sax dañ koy nëbb pour deru Sénégal. Dañuy bañ a yàq. Moo tax dañuy correct lu ñu mën a wax tamit, dañuy correct te dañuy def suñu liggéey normalement. Lu ñu tere ñoo xam ne dañ ñoo tere.
Dëgg la. Ça c'est vrai.
Mais instant boobu dañ ko bëggoon sëqatoo.
Doo leen ko nangu de.
Comme ñoom ñoo fa ëpp.
Wallaay.
Tout à fait.
Ñun tam ñu bañ loolu.
Ah waaw.
Dami dëgg. Qu'est-ce que tu peux retenir de cette CAN en émotion, en histoire bi nga war a mën a jàpp quelque chose?
Il y a beaucoup, hein.
Bon, tout ah. CAN bi dafa bëri woon ay kii,
La finale quand même dafa am benn affaire bu ci am. Boo xamante ne
C'est que finale bi am na lu bëri loo xam ne ñun daf ñuy rëcc ah. Après la ñuy toogaat visionné waat vidéo yi di ko gis, parce que période boobu ñi ngi xuloo ko tribune.
Eh oui.
Am ñuy jàppante.
Non oui.
Période bi 12e gaynde taxawee, les supporters taxaw, ñu ngi bëgg, ñu ngi xool loolu, ñu ngi xool joueurs yi. Am na détails yu bëri ci joueurs yi, après lañ ko gisaat. Instant boobu ñun tam kaw tribune, am na ñoo xam ne seen yaram tàng na, ñu ngi doon histoire. Yow yaa ngi calmé, bëgg ñu dal, parce que nag quoi qu'on puisse dire ak yàqin, man personnellement la wax de, dama amoon yàqin ni penalty bi du dugg.
Oh.
Soxna, deret day sot.
Ndeysaan.
Ma ne ko deret day sot, te am na foo xam ne nit bu fa tolloo, ñu naan deret la yëngal.
Dëgg la.
Parce que tamit Pape Thiaw ku am fulla la, te amaana bu deful woon noonu sax du ñu xam jox ko gëddëm.
Dëgg la.
Ak lu ci mënti am de, sanction yi mënta ñàkk, mais dafa am foo xam ne nit bu fa tolloo, wax naa ko nee na bu ñu la demee ba sës ci mirus bi, booy wëlbatiku du fayu.
Dafay Day metti torop.
Dina metti. Mais sant Yàlla rek, Yàlla dëgg rek la bëgg.
Kese nag.
Gis nga yëf yi nañu doon def ak def ak def, yow naka ngay demee, da ngay demee compétition balaa ñu gagné wala déet, nga xam ne da nga war a am esprit fair play, nga ne déjà man j'ai la victoire, yow yeggagoo ne am na nga victoire, commencé di jubiler déjà. Mais Yàlla ne ko yëf yi man tamit man Yàlla maa yor mbir mi nag.
Yàlla gëmul nelawul, te léegi wax gi Papa Iran di bañ. Xale bu góor la. À l'instant lay fay.
Ah oui.
À l'instant.
Mais dooraguñ penalty bi ñu affiché 1-0.
Xoolal loolu, il paraît.
Kenn mës a gis lu mel noonu.
Il paraît, mais Thiam laay yow it sa appréciation, deuxième étoile. Mbégte pour tout le monde, rawatina yéen góor yi nga xam te ne football ngeen def seen xol, yéene Sénégal lu nekk.
Deuxième étoile. Waaw, non, Coupe d'Afrique moom ñëpp a ko dund, ñu ngi ko dundee sax, xam nga émotion bi dafa ëpp quoi. Parce que man déjà man CAN bi sax demoon naa, xam nga maa ngi VG àndoon nañu fa parce que CAF daf ñu invité woon. Ñu joué si fan zone bi fa amoon quoi. Jot nañu gis seen affaire yi fa am. Jour final aussi soxna si wax moo am rek, gars yi dañu bëggoon xam nga napp te Sénégal yi moom du bàyyi quoi. Ñu moom boo bëggee jot suñu jikko tooñ ñu quoi.
Dëgg la.
Gars yi boo leen tooñee rek.
Xam nga, mais di féliciter waat joueurs yi bu baax, di féliciter Pape Thiaw. Xam nga, di ñaan Yàlla rek coupe du monde bay des waat ñu dem jël.
Incha Allah.
Waaw.
Ah, nee nañ leen boo leen ñu merloowee dañu andi coupe du monde.
Waaw, coupe du monde rek moo des.
Kese nag.
Dem jël ko, incha Allah.
Yàlla nañu ko Yàlla may mu nekk njiglaay bu baax a baax te yomb ci ñun.
Amiin, amiin, amiin.
En tout cas soxna, namoon nañ la depuis lors, ñu ngi lay soog a gis, moo tax it dinañ la laaj, danaa la laaj soxna, te xam nga yaa mën Pamanta.
Tey maa fi nekk moo tax.
Ah, man yaa mën Pamanta. Ñu daal di démarrer suñu subateelu tey rek ak suñu invité, Family Events, festival Pikine Up. Loolu ngeen daal di wax quatrième édition.
Quatrième édition.
Qu'est-ce qui a initié Pikine Up? Lan moo initié festival bi? Lan moo la motivé ba nga créé ko en tant que président aussi du festival?
Pikine Up, li ma motivé ma créé ko mooy déjà je suis acteur culturel. Xam nga, nekk si côté musique laa nekk, ànd ak di liggéey waa Daara J Family.
Tout à fait.
Ça fait 15 ans maa ngi ñoom.
Effectivement.
Xam nga, ci laa toogee di voyage un peu partout, di gis dëkk bu moo dem, di gis gars yi teg ay festival, di teg ay festival. Xam nga, may man bientôt sama vision mooy def dara sama dëkk quoi. En plus, la plupart damay am ay sollicitation sama koñ, artistes dañu fay ñëw. Xam nga, Sénégal moom, boo nekk si benn milieu rek, boo si nekkee am tur rek, ñëppay ñëw di la solliciter, booy xam jeune talent yeeg yooyu noonu.
Tout à fait.
Xam nga, ci la esprit festival bi ñëwee sama bopp quoi. Mais avant daaw moo def festival, dama def ay concert, ay don de sang si benn jour mu jeex. Et quatrième édition bi nag, ci laa décidé ne foog ma teg festival, ma waxtaan sa équipe bi. Gars yi tamit daa ko ànd si quoi. Ñu def ko pour 3 jours.
Pour 3 jours.
Waaw, pour mu nekk festival carrément.
Mooy le mercredi 4 février, jeudi 5 Et vendredi 6.
Mercredi 5, ouais.
Set gis naa ci caravane, gis naa ci set setal aussi, formation et atelier, cérémonie d'ouverture festival bi, formation atelier, panel yi. Formation d'atelier sur quoi?
Formation yi, ça sera sur l'entrepreneuriat, gestion de projet, management ak di DJing. Formation yi ñuy def Pikine foofu Africulture pour les 3 jours.
Ok, pour les 3 jours.
Te formation yi, boo gisee sax ñu koy gën a def parce que jeunesse banlieue bi dañoo soxla ko ñu former. Déjà plateforme bi ñu commencé rek pour boo inscrire, ñu bëggoon dafa ëpp, dafa ëpp, dafa jéggi dara, parce que on s'était parti sur 50 personnes, instant on a plus de 200 personnes yu inscrire pour def formation. Ci nga xam ne jeunesse banlieue bi am na ñu bëgg quoi.
Am na ñu bëgg.
Bëgg nañ ko former, mais peut-être amuñu fu ñu jëm.
Dëgg la.
Si occasion yi mun a xam nga profito ñëw bokk si formation yi, xam nga. Waaw.
Dëgg la. Surtout doomu Pikine nag. Dañoo bëri jom. Pikine dañoo bëri jom. Ndongo Lo bu mu koy wéy di ko wax du tey Pikinité dañoo bëri jom. Te li nga wax rek, plus de 200 personnes ñu daal di ñëw. Mu nekk occasion aussi pour que ñu amaale ci métier, am lu ñu mën a jàpp. Donc envers loolu, est-ce que dem nga gisi ji société yi nga xam te ne collé nañu ak état? Non, pour ñu mën la ci gunge sax ci formation yi, li ci mel ni 3NFP, 3FPT, ONFP ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Seeti ngeen leen? Le partenariat ak ñi ci mën a jàpp, dem nga ci ñoom?
Sénégal moom yomb quoi, seet nañ ñëpp, déposé nañu xam nga un peu partout dossier bi, xam nga, mais il y a 3 mois, mais ba tey am na yoo xam ne amaguñu retour quoi, ñu ngi toog di xaar. Peut-être gars yi fekk suba boo si waxee, peut-être fekk suba gars yi dinañu yëngatu.
Waaw, war nañu yëngatu, non, dañ leen di
Parce que formation c'est pour la jeunesse Sénégal, xam nga, daf ñu ko pour ñun, pour jeunesse bi, xam nga. Affaire jeunesse moom, pour man état bi ak gars yi dañ si war sawar quoi, pour jàpp surtout jeunesse banlieue bi. Xam ne dañuy jox image boo xam ne nii new si ñun. Xam nga, surtout image boobu nag, boobu image boobu ñu bëgg dindi, wan ni vrai image banlieue quoi.
Dëgg la.
Wan ni banlieue du violence, du affaire agression, du affaire de fecc ak wooy kese, xam nga. Am na ay jeunes intellectuels yu fa nekk, am na ay jeunes entrepreneurs yu fa nekk, am na ay borom xam-xam yu fa nekk, xam nga. Image boobu ñu bëgg teg si banlieue bi, surtout Pikine, xam nga, ñu dénne image bu bon bi quoi, teg image bu baax bi.
Effectivement.
Waaw, contribuer si dëkk bi quoi au moins. Waaw.
Ça c'est vrai. Pikine man ña ma fa xam sax, macha Allah. Ku ci mel ni Arona Niang, doomu Pikine la et fier.
Arona Niang, waaw.
Bi muy ñëw suba teel fii, bokk ak ñun plateau.
Macha Allah.
Tu sens nettement que boroom xam-xam la, xel bi macha Allah, waaye tamit fonk na ko xam. Bada Meng, plusieurs fois kii naa ko, waaw, plusieurs fois. Plusieurs fois kii naa ko, bokk nag moom plateau gis-gis. Bada, te gis nga ko moom tam, c'est un philosophe. Li mu wax rek am na fu mu ko teg.
Bada fierté Pikine la.
Et puis Fierté Pikine la, exactement. Thiat bu AS Pikine nga xamante ne moom suñu frère la, kenn du moom ci wàllum sport bi, bu ci joxee analyse am mu rafet, waaye tam ci wàllum côté fair play bi moom soxna Thiat mu AS Pikine, kenn du moom. Kon bokk Thiam Laye, yaa ko wax léegi nii, am na panel, thème bi basé sur la culture face aux défis de l'innovation technologique, apport citoyen pour la sécurité en banlieue. Wax nga ko léegi ci sécurité bi, mais la culture face aux défis de l'innovation technologique, naka nga koy faram fàccalee culture bi ak ñu allié ko?
Affaire technologie, parce que culture bi, boo seetoo culture bi, ñu bëri ñu ngi si, mais affaire technologie bi dafay raw.
Adapté wuñu.
Adopté wuñu, parce que ñu bëri am ñoo booy ko non booy kon am na si, xamuñu ko woon, ils étaient pas au courant. Loolu moo gën a tax tey ñu choisir thème boobu Xam nga, di si woo si aussi ay kàngam yu mag ñu wax ñu si waxtaanee quoi. Suba ku fa ñëw, incha Allah.
Kan ak kan?
Si am na Ndongo di de Daara Family, Samba Diaité, directeur artistique Grand Théâtre, Simon rappeur, Matador, Kawo Prip Dip ak Cissa Nadia ak Fama yow mii. Xam si Panéliste ngay bokk, incha Allah.
Incha Allah. Dañuy ñëw ñu ñëpp, yow loolu ne dañ ci ne mu nekk lu am solo. Et d'ailleurs on va en profiter parce que wax naa ko à l'entame ci bi ma koy présenter rek, dafa di Soxna Fall, maman Aïcha, nit ku baax. Occasion bii laa am pour wax ko ko. Xam nga ñun ñi di def musique, dafay jafe des fois ñu am artistes yi. Des fois ñun ak ñoom sotti ci def la. Dañuy soxla tey, suba ñun ñu soxla leen. Mais boo amee ku la ci defal benn yombalal wala di la xamal programme yi, lancement album yi mu boole la ci, séance d'écoute yi mu boole la ci, dugal la ci biir yëf yi, loolu soo ko gisee da nga koy ne gàcce ngaalaama te kenn du moom. Maman en managérial ci réew mi kenn mënu ko ci.
Ndeysaan.
Entre pour gérer artiste rek sa carrière, kenn mënu ko ci, te ay ndaanaan lay àndal. Daara J Family. Bu leen xamul ku ne dégg nañ te professionnellement ils sont incontournables.
Ils sont allés très loin.
Vigie di rakkam di kiiwam. Mu di ko gérer. Xoolal tey accompagner ko, gàcce ngalaama Thiam Laay. Yow siggil nga xool askan wi. Ndax sa dund am na njëriñ franchement. Et man peut-être maa ko mën a wax nii, mais am na ñeneen ñi ngay jàppale tamit, peut-être par ma voix ñi ngi dëggal yëf yi, ndax daf ñuy yombalal plein de choses. Merci pour ça. Donc festival bii ngay jëmal nii, yàlla na nekk njiklaay ci yow, te nekk ouverture. Sa gox nga ko defal te soxna ku ne sa gox nga am.
Dëgg la, sa gox rek nga am. Te nit ñi cër dafa neex. Te tey waa góor ak waa kumba dana yokk jàmbaarte ak ngóora. Te nay bu ko defee nga wax ko wàññiwul dara. Xëy na dana ko yokk moom bu doon def benn mu gën a yokk li ma doon def, ndax xam naa ni am na ñoo xam ne def lu baax wala wax lu baax wala dimbali ni ci ñoom la bokk. Du question dañ ko def pour xaar ci dara. Boo gisee xam ko. Ñu jàppale leen bu baax parce que koo xamante ne si dans l'ombre la nekk. Peut-être mën nga ko bañ a miin ci kaw, mën nga ko bañ a ràññee, mais nañ leen di jàppale parce que ñi nekk ci seen ginnaaw bootu ci bari na trop. Te ñooñu boo leen jàppale ñu jàppale leen te xaaruñu ci dara, séentuwuñu ci dara. Dafa am solo, passion dafa neex. Te Pikine nag ku ko xam xam ne ay talent pur fa nekk. Pikine moom dañuy judd rek neex am ay talent. Kon ci wàllu boo xam ne domaine bu ñuy yëngatu rek, boo leen leen jàppalee à travers ku mel ne moom mi, dina xëy na mën a gën a suqaliku. Nañ leen bàyyi xel te culture tam foo dem da nga yóbbu sa culture réew. Te lu am solo la ak domaine boo ci mën a nekk ci culture. Kon nag nañ leen bàyyi xel.
Soxna, amoo lu dul sa aada ak sa cosaan. Te balaa nga koy xam sax nga dem bitim réew. Fonk li nga doon, maanaam bëgg sa bopp, gëm sa bopp. Nasaraan yi nga xamante ne lu ci bëri dëgg la dañuy dem ci ñoom, mais ñoom lu ñu moom la ñuy won. Mais ñun buñ leen wonee li lu ñu gëm ñun, da ngay xool boo fa ñëwee sol sa ñetti abdu, dañ lay fonk, li la laaj lii fan la jógee. Donc li nga def noonu la, lii ne rek que ñi nga xamante ne ñoo ŋànk aar bi ñu jàppale leen. Am na ñu mel ni yow, am na ñoo xamante ne am ñu ngi ciy dox yegg seegunu, mais lu ci mënti am rek ñu xam ne ñii ñooy vitrine u Sénégal. Te fépp fu ñu dem itam nañu wone seen bopp ci fulla ak ci fayda, parce que loolu itam mooy jëmale liggéey bi kanam. Bu fekkee ni nit ki tam foo dem rek bëgg adopté ñooñu ca li ñu nekkee du sotti. Bari na ñoo xamante ne ñu ngi liggéey ci suuf te itam xaj na xamuñu leen, nañ leen jàppale comme vous dites. Nañ leen jàppale te ñi ngeen di xam ne ñoom ngeen di jàppale ñu nekk ñu reconnaissant. Parce que nit ki tam boo ko jàppalee ba mu am yenn niveau yi, laaj na muy maanaam muy génne àllarba. Daf ci am solo, bokk na ci, parce que tamit ku ñu jàppale ba nga dem ci yenn niveau yi, bul fàtte ne démb amoon na ku nekk sa wet di la ba max.
Tout à fait.
Kon kooku bu la jàppale wala doo yëg si vraiment di la encourager encore une fois. Te ñu nekk
festival bi loo ci xaar? Am na caravane set setal bi, loolu sensibilisation la pour yéen.
Surtout.
Waaw, yow looy wax kon sa génération ci bés, ci journée bi muy
Nañu góorgóorlu rek jàppale leen, wane seen bopp itam, parce que boole nañ leen ci nit ki moom lu ñu la boole rek nga fësal sa bopp. Kon Pikine moom booy dem bu ma fi bàyyi.
Waaw, maa nañ dem, nañ dem, nañ dem incha Allah, parce que pour ñoom maman suñu yaay yu baax yi, baax na journée set setal bi ñu waxaale xale yi ne leen bu ñu defaree tam waruñoo yàq. Xam nga mën nga fa jaaraale defal sa environnement. Et puis am na nu ñu koy waxee benn proverbe: quartier bu baaxee mooy defar.